Mbokk yi, ñu may ñu dégloo tuuti rek, ñu may ñu dégloo tuuti rek, ndax kilifa yi toog te kàddu gi ñuy jottali di kàddu sunub sang Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moom Nibo ji moo nu yónni ci bis bii di bisub maamam, di bisub jëwriñam Sëriñ Modou Kane Baye Mourtada. Mu xëy suba teel woote fi téléphone ci jëmmi boppam ja, wax ni: Moustapha, na nga àndal maag Talla Touré ak mboolem waa daayira bi, ngeen def délégation bu am bu kenn dul des, ngeen teewal ma ca bis boobu. Ku ne xam na ni fii mooy këram, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, maamam la woon. Ba nu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma làqoo, sëriñ Mbacke soxna loo moom titre foncier bii tey jii mu nekk turam, moom Cheikh Moustapha Mbacke Nibo ji moo ko moom, seq ko kenn. Luñ fiy def rek ci turam lañ ko fiy defee, ci ndigalam lañ ko fiy defee. Looloo tax kii di sëriñ Modou Kane Baye Mourtada am bis bu toll nii, bokk yépp fu ne bokk bàyyi koo fa fekk si it. Ku ne xam na ni fu ne la dëkkoon, waaye boo nee sëñ Modou Kane Baye Mourtada joxe ko leetar, Kaolack lañu la koy indil. Kon bu ñu jëlee bisam andi ko Kaolack, yóbbuwuñ ko Jalañ, yóbbuwuñ ko Kaasawil, yóbbuwuñ ko Kaasnaag, yóbbuwuñ ko Kaasawil, yóbbuwuñ ko Bustaan, yóbbuwuñ ko fenn, andi ko fii ci Kaasnaag, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, andi nañ ko ci këram. Kon sëñ Modou Moustapha Mbacke mi ngi sant di gërëm mboolem njabootuk sëñ Modou Kane Baye Mourtada ci jagle gii ñu ko jagleel bis bi ak jëf ji ak lépp lu ñu fiy def. Nee na xolam sedd na ci guy. Lu mu fi am ci Kaolack nag ci ay taalibe ak i soppe, yebal na leen ñu ñëw fekke yi ànd ak yéen bis bii. Ñu baree baree bari egsi nañ, ñu baree baree bari egseeguñ, ci kanam la ñuy egsi. Ci ndigalam nag nee na ma woon: Moustapha, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma nanga ma santal ku fa teew te santal ma it képp ku ci taxaw mbaa nga jëf ci. Na leen wóor ni lépp lu ci waay def, jëmmam nga ko defal. Kon cantam googi maa ngi koy tàmbalee ci kilifa ak jataay bii di Seex Modou Guèye moom soxna Aminata Mbàkke moom Seex Amadou Bassir, di sunub sëriñ. Kër yaari kër yi di ñaari kër, genn kër la, mu teew fi nii toog. Sëñ Modou Guèye, sëñ Moustapha nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Yëg na ni lépp lu xew ci kër gi taxawal nga ko fi taxawaay boo xamante ni bu ñëwoon teewal boppam it du ca man lu weesu loolu. Waxtu wu ne nag ak lu fi mën a xew, waaw, da ngay ñëw bàyyi sa yitte yépp, ñëw toog teewal ko fi lépp. Nun sant ñun taalibi yi nga xamante ni nooy taalibi sëñ Moustapha, noo la njëkk a sant, ñoo la njëkk a gërëm, noo la njëkk a def jël defal la suñ biir ngay suñu jëwriñ. Waaw, lépp lu ne ci yow mi ngi ci noonu, lu ne ci noonu mi ngi ci yow. Ginnaaw bi ñoo ngi jottilil sëñ Maam Mor, sëñ Cheikh Abdou mii toog nekk di doomi soxna Maam Fati, toogal fii waajuram, ñu ngi lay jottali ngërëm ak cantuk sëñ Moustapha bu wér a wér a wér, ak mboolem délégation yi nga xam te it ñëw nañ fi ci njabootuk sëñ Modou, ci askanu sëñ Modou Kane, ñi jógee Touba Kane ak ñi jógee fu ne rek, ñëpp sëñ maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant nag di gërëm koo xam ni sunu wëla réew bopp la, di kilifa ci dëkk bi goo xamante ni mooy ilimaani ratib bi, di sëriñ Tàqi Kan mii toog. Amul murit, amul tiijaan, amul xaatir, ku mën a xewle ku nekk tam dégg ko ci noppam bii.
Borom këram, waaye la muy indi mooy xol bu tàng ak ñëw ci sëñ Modou di ko waxal ne ko dama bëgg diw nga mu
Loo xam ni moom mii mooma, te moom mii nag mooy ilimaani ratib ji nga xam ni mooy jiite jumaa ji nga xam ni moo gën a mag ci jumaa Tijaan fii ci Kaolack, ci njiital waa kër El Hadji Malick Sy, di suñuy wëlëre, di sama wëlëre, di wëlëre sëñ Taara Touré mi, wër sëñ Bay Ndaw, di wëlëre sëñ Gàmmu Jóob. Kenn koo fi gis ci jëwriñ yii, soo soxlaa sa kër sëñ Tàqi ñëw teew. Moo xam ku ñuy denc la, ku ñu yóbbu ci armée, moo xam barki démb rek lañ mujj yendoog moom fii ci Ndargu Ndaw. Ah, magi soxna Ndeykati Njaay Juuf gaañoo woon ca Gabon, ñu indi ko, lépp moo ko ànd ak ñun keroog ba tàkkusaan.
Te yoor yoor la fa ñëw, fa la jullee tisbaar, fa la jullee lépp ba yoor yoor ma jullee ko néew bi, ànd ak ñun ñu denc ko lépp, ñëw taxawu ko. Te lépp ñun ñii ñoo fa nekkaloon sëñ Fallou mii sëriñam moom soxna Ndeye Kati Ndiaye, waaye moom mii mooy sëriñu magam ji faatoo Gabon, ànd ak ñun yëpp loole. Kon nag sëñ tàq yi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jottali sant sëriñ bi ak ngërëmam ak santu sasang yii nga bokk dendal. Waaw, man nag fii ma gaa yi toogloo du sama place, waaye nag dañ ne ma ni ndaw lu nekk ka ko yónni moom lañ koy jox place am, waaye man ku ne xam ne fee donga ya toog mooy sama place. Waaw, maa ngi leen jéggulu bu wér a wér. Man maay seen jëwriñ, waaye maa gën a nangoo tëdd ci suuf, ñoom ñëpp jaar sama kaw. Waaw, ndax ak taalibe rek mooy li am solo. Waaw, te nun ak taalibe rek la sunu baay amoon. Waaw, fii ginnaaw sëñ Moustapha, cant yooyu mu wax ak ngërëm yi ak ñaan yi, ngi ñaanal ñëpp, képp ku fi tayu. Sëñ Moustapha nee na ñu ngi lay ñaanal yitte joo fi indaale yàlla na faj, jàngoro joo fi indaale yàlla na saafara. Kër gi nag yàgg naa saafara jàngoro, ku ko xam ku ne xam na ko, sëñ Modou Guèye mi mën na ko seet. Waaw, fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la woon, titre foncier bi ba mu ko jëndee ba léegi, bis bu yàlla sax këru social la. Fii social rek moo fi nekk, këru social la. Taalibe bi bu ñëw ci kër gi tey jii ak ki fi am fanweeri at fi am, ku ñëw rek kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la, kër sëñ Mbacke Soxna la, kër sëñ Moussa Mbacke. Bu la neexee fanaan, ñi ne ci biir kër gi yëpp buñ toggee taaj la ngay lekk, ñëpp ñoo maase di ay tong, ay taalibe rek fi dem. Waaw, loolu genn kër la fii. Waaw, ci kaas naa gii. Waaw, sëñ Modou mii mën na ko seere, moom it mu jël këram moom sëñ Modou Guèye mii dugal ko ci biir kër gi, muy genn kër rek. Waaw, mboolem waa wilaya yëpp seen sees mooy kër sëñ Modou Guèye. Ay bàyyil Xadim, seen kër nekk seen sees nekk nii, lépp di benn. Ñu ngi lay ñaanal saw fan gudd lool, sa wér yokk lool. Waaw, yal na la yàlla defal ci sa barke maam Cheikh Mamadou Bassir fan wu gudd ànd ak wér.